Alors Chérif, donc tu nous quittes, Chérif, kon ba suba ak jàmm incha Allah. Yëglekaay li ñu xëyee tey jile, ñu xool ko ak Cheikh Diop. Cheikh, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Aywa, ñu door ak L'Observateur, Soxna L'Observateur dikkaat ak wàllug yoon Tahirou Sarr wi nga xam ne daal nañ koy bàyyi mu dem fekki ak njabootam, ak Farba Ngom bi nga xam ne itam daal nañ koy téye ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi. Ñoom ñaar bokk ci loo xamante ni ñu ngi leen koy toppee. Lu ni mel itam daal di jur lenn ci ak coow fii ci réew bu Sénégal, ndax itam bëri na ci ñoo xamante ni daal nañuy ŋàññ mbir mu ni mel. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy layool ki nga xam ne nag moom moo di maire wu Agnam, moom Farba Ngom, ku ci mel ni maître Baboucar Cissé wi nga xam ne itam suñu ay naataangoo yu L'Observateur seq nañu ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan bu lu ñeel mbirum Tahirou. Benn ponk boo xamante ni mi ngi waxtaanee wàllu manœuvre judiciaire qui a tout changé et l'ordonnance prise le 7 janvier dernier. Lenn ci ay créances yu toll ci 105 milliards de francs CFA itam bokk na ci loo xamante ni benn ponk la woo xamante ni daal nañ ko ciy dëxëñ, ak itam juróom ci ay ponk yoo xamante ni nag daal nañ koy jël daal di koy imposer ki nga xam ne nag moom moo di homme d'affaires bi le. Lu ni mel bokk na ci interdiction de toute transaction financière ne relevant pas des charges courantes donc du ménage. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni itam moom lañ teg ba tey ci li nga xam ne moom moo di ak ndoddam ajub mag, ak itam li nga xam ne moom moo dëxëñu ci biir, maanaam ak njuuj njaaj boo xamante ni moom la ñu ci rek daal di nemmeeku, maanaam ab fraude. Confidence bu ki nga xam ne moom moo di directeur général bu bile di confidence bu général Amadou Gaye, moom mooy délégué général bu pèlerinage. Lu ni mel mënees nañu ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur, keneen koo xamante ni séq na ak moom waxtaan, moom ki nga xam ne nag moom moo di Mamadou Ndiaye, di directeur bu prévention. Ginnaaw itam question écrite bi nga xam ne moom Guy Marius Sagna daal dina koy amal foofee ca pencum ndaw réew ma, waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di ñàkk wiñ ne dafa rek daal di ñàkk te ñu koy ñàkk xale yi nga xam ne dañoo am ci lu toll ci 2 weer. Loolee mi ngi ci page 3 bu li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Page 12 waxtaanee na lu soxal wàllug tàggat yaram ak itam ki nga xam ne moom moo di ancien international bu football bi lee di Ibrahima Sonko. Moom itam mi ngi wax yenn ci ay clé yoo xamante ni amaana bu ñu ko doxalee mënees nañoo dégg ndam suñu diggante ak réew bu Égypte ci match wi nga xam ne moom la ñu nam amal ak moom. Lu soxal itam Salah ak itam nees def ba rek daal di topp ci moom yéen ko lu mucc. Loolu lépp mi ngi ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, beneen yéen kaay mu di Le Quotidien, moom itam dikkaat na ci doxub nemmeeku wi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye daal na koy amal ca Koweït. Moom Elimane jëruñ ji itam ma nga ca Émirats arabes unis. Diomaye ak itam Sonko joue au golf. Lu ni mel moom la rek daal di xaatim yéen kaay wile. Moom nag mi ngi àddu ne bi mooy ñetteel bi yoon moom président de la République daal di dem foofee, wala boog ilmaani jëruñ ji daal dina fay dem ñaar ci ay yoon. Ñoom ñooñu nag bokk na ci loo xamante ni ñu ngi koy seet foofee ay financement d'appoint ci wàllu infrastructure. Jàppal ne ceeb bi daal nañ ci teq lu toll ci 10 dërëm, mi ngi doon jar 350, jamono yi nag mi ngi jar lu toll ci 300, maanaam 60. Lu mel nag xam naa ne xibaar la woo xamante ni nag dina arrangé njaayeen yi bu baax a baax. Page 11 bu li nga xam ne moom moo di Le Quotidien moom moo ci dikkaat. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Le Soleil national, dikkaat ci commercialisation jëm ci li nga xam ne nag moom moo di gerte wi. Accord boo ko déggee mu di ak déggoo dox ci diggante gouvernement bu Sénégal ak itam COGEPA, ndax itam lenn ci lu soxal seen ak diggante jamono yi nag daal nañ ci jëmmal li nga xam ne moom moo di ak déggoo. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Libération ak itam la nga xam ne moo xew ca Auchan bu Thiaroye. Jàppal ne lu toll ci juróom-ñett ci ay samba boy ñoom ñoo dugg ca Auchan boobee, daal di yër yenn ci ay bureau yoo xamante ni nag ñu nga foofee. Bañ ca duggee, lu toll ci 11 ci ay portable yoo xamante ni daal nañ koy sàcc foofee. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di vigile yi daal dañuy jéng ñenn ci ñoom, kenn koo xamante ni itam am na ci gaañu gaañu gu miti. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni Libération mi ngi ñu koy daal di nettali. Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di way takk der yi, rawatina brigade bu recherche bu Kër Massar, daal di neutraliser ñenn ci ñoo xamante ni nag bokk nañu ci addu kalpe yule, ndax itam daal nañ leen di xam ana fan la ñu nekk, ak itam kenn ki nga xam ne jot nañu koo teg loxo ci lee di Lamine Sow, am na ci lu toll ci 30 at ca diwaan bu Sicap Mbao. Foofee yenn ci ay soxna.
Yoo xamante ni nag dañuy jaay seen bopp. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi daal dañ leen di teg loxo. Ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Tribune, mbirum ki nga xam ne moom moo di Tahirou Sarr ak itam Farba Ngom. Jamono yi nag taxawaay yi nga xam ne wàllug yoon daal dina koy amal ci seen ak diggante, ndax jàpp nañ ne ñoom ñaar ñoo bokk li nga xam ne moom lañ leen di toppee. Moom Babacar Ba bu Forum bu justiciable boobu ak léegi déglu ngeen artu yi nga xam ne mi ngi koy amal jëmale ci wàllug yoon ak yemale goo xamante ni itam mi ngi koy sàkku ak itam sàmmonteeg li nga xam ne moom moo di àq ak yelleefu doomi aadama. Ci yooyu la jamono jàppale ne Karim Xrum Xaq ma nga ca kaso ba, la ko fa yóbbee bokk na ci ñoo xamante ni nag ay waylaago lañu. Ginnaaw itam ba mu leen doon jàppale ci lañ ko rek daal di teg leen ci ak ndoddam, jàpp ne nag dafa dugg ci loo xamante ni amaana war ci woon a dugg, wala loo xamante ni yoon dogalu ko ngir ñooñee daal di koy amal. Loolee ko yóbbu foofee nga xam ne nag moom moo di ca ndungu siin. Moom Abdou Karim, ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Les Échos, kaddu yi Tahirou Sarr la rek daal di biral. Ginnaaw itam ba ñu ko bàyyee ci li nga xam ne nag moom moo di ca kaso ba, jàppal ne mbooloo mu takku ñoom ñoo ko gungee ca makkaanam bi nga xam ne nag moom moo nekk fii ci diwaan bu Yoof. Ba mu biralee ay kaddu, nee na nag dafa nekkoon li nga xam ne nag moom moo di congé, maanaam da doon dallu ci li nga xam ne moom moo di kaso bi. Yenn ci ay zikri yoo xamante ni daal dina koy topp ci kaso ba ba fa nga xam ne nag moom la dëkk. Moom kilee nga xam ne nee na nag dafa nekkoon ci vacances foofee nga xam ne moom moo di ca Cap Manuel. Ñu dem xool ki nga xam ne nag moom moo di ndaw li lee Mouhamed Saliou Ndiaye. Xam nga ne moom mooy ndaw li nga xam ne moom moo yoroon laser wi te ñu photo woon ko. Photo boobee nag viraloon ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Réseaux sociaux yi, gis nga ne fan yi la nag ñu bëri ñu ngi taggee li nga xam ne nag moom moo di photoom, ne ndaw loolee faaw mu dem, ndax itam porte bonheur la jëm ci équipe nationale bu Sénégal. Air Sénégal itam daal di jël en charge lépp lu soxal ndaw loolee, daal di koy jëlee fii ci réew bu Sénégal, yóbbu ko ci réew bu ñu naan Maroc ngir mu teewee li nga xam ne nag moom moo di match yu ñu nar a amal suñu diggante ak réew bu Égypte. Soxna Naata, page 12 bu li nga xam ne moom moo di Les Échos moom moo ko rek daal di xaatim. Mbirum Farba Ngom itam, jàppal ne ñenn ci ñoo xamante ni nag ay way politique la ñu daal nañ ci yëkkati ay kaddu. Ku ci mel ni Abdou Mbow ne na nag lii lee gàcce la jëm ci li nga xam ne moom moo di suñu justice réew, ndax itam tëddeewuñu benn yoon li nga xam ne moom moo di njaaxaanaay. Ñenn ñi ñu leen toppee lu soxal wàllu politique tax ñu tëj leen ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi, te ñu jàpp ne arrangé wuñu benn yoon ñi nga xam ne nag ñoom ñoo féete ci mouvance présidentielle. Ñu dem xool Vox Pop ak itam mbir mu ni mel, ñenn ci ñoo xamante ni daal nañ ci yëkkati ay kaddu, loola rek daal di xëy fësal ak itam lu soxal mbirum ceeb bi. Soxna Naata, ñu dem xool Source A. Source A ak itam demi-finale yi nga xam ne dama nañ ko amal suñu diggante ak réew bu Égypte, daal nañuy taxaw seetlu ci li nga xam ne moom moo di force ak itam li nga xam ne nag moom moo di faiblesse ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi. Ginnaaw itam yenn ci ay prestation yoo xamante ni daal nañ koy amal, dégg ndam loole itam nees def ba daal di koy déggaat suñu diggante ak réew bu Égypte. Loolu lépp mu mel ni Antoine Bell daal na koy rek daal di tënk taxawaay wi gaynde yi war a am ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi. Sadio Mané ak ñu ñoom nan lañ war a def ngir rek daal di lakk caax yi, taxawaay bi ci wàllu défense, tactiquement également. Loolu lépp daal na koy dëxëñ, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Ñu dem xool Témoin. Témoin ba tey ak gaynde Sénégal yi, kenn ci ñoom ki ci mel ni Crépin Diatta, moom itam boobu ak léegi taxawaay yi nga xam ne daal dina koy am ci li nga xam ne moom moo di match yi, gagné trophée bi bokk na ci li nga xam ne moom moo di ak bëgg-bëggam. Yenn ci ay kaddu la yoo xamante ni daal dina koy yëkkati moom Crépin. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, rawatina mu kawe mi, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo ci yëngu jamono yi nag gouvernement bu Sénégal la ñu rek joxoñ baaraamu tuuma ci mal gouvernance ak itam lenn ci seen ay bëgg-bëgg woo xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy sàkku ci gouvernement bi fi. Waaye jàppal ne dafa lettu ay dégguma ci yooyu la bëgg-bëgg, ndax ay engagement la yoo xamante ni jëloon na ko. Jamono yi nag France daal di xëddeem, ñoom itam tax na ñu rek daal di yëglu. Fii la ñu koy jeexalee ci Record exclusif jëmale ci match Sénégal bi ak itam réew bu Égypte, jàngat lu am solo woo xamante ni nag daal nañ koy amal. Roger Dessa daal nee nay addu ci mbir moomee, taxaw seetlu ci équipe bu Égypte, xarañteef ak itam expérience bi nga xam ne nag daal nañ koy am. Daanaka nañ daan jouer du bokk ak ni nga xam ne noonu la ñuy jouer ci atum 2025, ndax itam maturité boo xamante ni daal nañ koy nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueurs yi, sens des responsabilités ak anam bi nga xam ne noonu la ñuy jouer ci li nga xam ne nag moom moo di wet gi. Loolu lépp dikkaat nañu ci bu baax a baax ak itam taxawaay wi nga xam ne daañu Ko am saa su ne léegi na ci ay kaddu yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati, mënees nañu ko liir ci Record. Record ba tey ak wàllug football, Jeanne d'Arc bu Dakar am na entraîneur wu yees, Tassirou Diallo daal nay wutu ki nga xam ne nag moom moo di Al Ousseynou Sène. Page 4 moom moo ci rek dikkaat. Wàllug làmb itam, page 7, moom Sa Thiès daal nay yëkkati ay kaddu dëgmal ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Nee na xam na nan la war a def ngir rek moom itam daal di dégg ndam ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di roi des arènes, doomu Parcelles Assainies wile. Ndam loolee la ñuy ñaanal ki nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi. Ñaareelu pàcc wi ñu leen doon baaxee, mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu, bu leen fàtte nañuy amee Record, noonee la ñuy amee L'Observateur, 20 dërëm ci rond point wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Soxna Naata, ma bàyyi la nga wëyal, ma fekk si la ci plateau bi, ñu eggali jotaay bi, incha Allah.
Merci beaucoup Cheikh ci yëglekaay li ñu xëyee tey jëlee. Dañuy jàll léegi.